Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Laa tafxalu shay'an bi xayri izni fal isnu shartun fi xabooli sa'ni. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, feddliwaat sunu yaakaar ci Seyxuna Ahmadul Xadim, noo ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal lool te gën a dolli ak wéram. Ñu santaat yàlla bu baax, mu mayaat ñu toog jataay boo xam ne jataayum ndigal la bu bàyyi ko ci moom, jëm si ci rakkam gi nga xam ne moo yore kàddoom di taalibeem di Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Ahmadul Xaadir. Mu jëm nag ci kër gi nga xam ne bu ndigal masa bàyyi ko kër Serigne Touba, ci kër googu la jëm, kër googu di kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Nuy ziar bu baax Serigne Amdi Moodu Mbend mi yàlla teg ci boppu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal yàlla sunu boroom gën a guddal aw fanam te gën a dolli ak wéram te nangul leen seenub liggéey ci Serigne Touba. Ñu toog fii ci kër Serigne Touba gi, mu yebal fi ay rakkam ak njabootam, te Serigne Saliou Fat Saw nekk nii ànd ak njaboot gi yépp, ñu dend ak Cheikh Mouhamadul Bachir, mu fas yéene yëkkati ay kàddu yu bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha jëm ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñun ñëpp ñu maase déglu kàddu yooyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi yëkkati suñu kaddu ci ndigalu Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba suñ borom ñaan yàlla suñ borom mu kàttanal ko ba mu àggale mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci liggéey Serigne Touba yépp ci ni mu ko bëggee. Di leen gàtt jottali ay nuyoo ak i cantam ak i ngërëmam jëme ko ci bokku jullit yëpp ak bokku taalibe murit yëpp. Yëkkati ndigal nag jëme ko ci Serigne Mouhamadou Moustapha Fall, mooy Serigne Amdi mu Serigne Modou Mbenda mi nga xam ne yàlla def na tey moo fi jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu koy ñaanal moom ak rakkam yëpp ak ñu topp ci ginnaaw yëpp kàttan ak wér ba mën a liggéey Serigne Touba, ndax ñoom seen kàddu yëpp li ñuy ñaan mooy yàlla na jekku ndigal. Kon loolu mooy foo leen fekk rek jekk nañ. Cheikh Mouhamadou Mountakha yónni ma ci moom ndigal, ndigal li nag weesuwut barab bi ñuy tuddee gaar bu mag, te yaakaar naa diggante daaw ba ren ñëpp nga dégg la fay xew ci loo xam ne dëppoowut ak ni dëkk bi war a mel. Sëriñ bi nag jox ndigal sëriñ Amdi, jox ko ndigal ne ko bu àjjuma ak jàmm ñu dem fa, buñ demee xool la nga xam ne moo indi jafe-jafe ba lépp ñu dindi ko ba mu set wicc. Li tax mu taamu ko ci nag bari na, ndax wóor na ku ne ndigal bu jógee ci kër Sëriñ Tuubaa dem ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall samaan wa taxatan rek la fay fekk, ndax ñoom amuñu tànn, amuñu lu leen gënal lu weesu lu gën a sëñ bi. Ba ma ci yónnee itam looloo sëñ am di wax, dana ma ndigal lu jógee ci kër Sëriñ Tuubaa jëm ci kër Cheikh Ibrahima jëfi ndigal la képp lay am, ne ko sëñ bëggee ni lay am. Kon sëñ Saliou, yow mi nga xam ne yaa ak sa rakk yëpp ak sa doom yëpp ak taalibe yi yéen a fi teewal sëñ bi, sëñ bi yabal leen ngir ma jotle kàddu yi ba ñëpp xam ne ndigal la lu bàyyi ko ci sëriñ bi. Kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel, xam ne ajjuma ak jàmm la, yéen la ko sant ngir ñëpp ànd ko yéen, waaye xam na ne bu ngeen jiitoo rek lépp na mu bëgg dana ko ne amee. Kon nag mi ngi leen ci ñaanal la seen maam ji jaayante woon ak Serigne Touba, yàlla ne ko ci Serigne Touba defal. Ndax xam ngeen ne kat dëkk bii di Touba ak fu Serigne bi masa sanc fu ne, xam ngeen ne lii tey ñuy def seen maam moo ko fi jëkke, mooy buub kër Serigne Touba moo ko fi jëkke. Mas sama dégg ci Serigne Souhaïbou bu wax ne mas naa romb ci biir kees sëñ bi, gis ku ñuy wax sëñ Banda Sow, bokk na ci ñi daa root ndaay ak di buub kër gi. Nee na Cheikh Ibrahima ci ko xamoon lii ci buub ëttu kër sëñ bi. Kon nag lii leen sëñ bi defaat ci biir loolu rek la tàbbi. Xam ngeen ne at mu jot tam Bu màggal Tuubaa gi di jub si ak bu jàllee, ndigal li lépp it ci seen loxo la koy tegaat, waaye saa su ko ci tegee da ngeen ko def ni mu ko bëggee. Kon nag mi ngi leen ci ñaanal la Serigne Touba waxoon ne xam ngeen nu may xamee ne li ma leen sant def ngeen ko wala dee, ñu ne ko dee Mbàkke, mu ne waxtu ma sante nit lëf day am lu jug ànd ak moom, bu jigéen ndigal nag mu dëkk ak moom, bu jëfee ndigal nag day dellusiwaat ci man di ma xamal ne dem naa waaye amu fa ne. Yéen nag wóor na ko ne loolu dina dal mukk. Kon la Sëñ bi daal waxoon ne ñaari kër yi dafa am mbañ, mooy kër Sëriñ Tuubaa ak kër Cheikh Ibra. Nee na kër Sëriñ Tuubaa mbañam mooy ñàkk joxe digal, kër Cheikh Ibra mbañam it mooy ñàkk jëfe digal. Kon nag yaar yëpp daje na, kon nag yàlla nañ ci daje tawfeex. Te xam ne itam nag Sëriñ Tuubaa bi muy sanc dëkk bi daa fekk fu dara nekkut mu sanc ko. Waxoon ne itam yaar rekk a tax ma sanc ko, mooy daw nit ñi ak daw li nekkul ci daw li nekk ci loxo nit ñi. Waxit ne dëkk bi itam ku fi sam xel indiwut sam xel dina la fi indi. Kon nag loola moo màgg tey ba dëkk bi agsi fii mu agsi. Waaye xam ngeen ne tawféex suñ borom am na ci bu baax, ndax dëkk bi nu rëy nekkatul ab dëkk, am réew la. Bu fekkoon benn dëkk bu mu doon saa su xëyee da nga dégg mbooloo mu fi faatu. Kon nag loolu ñaanu Sëriñ Tuubaa mooy li nga xam ne moo ko gàttalu, moo ñu gunge. Waaye li ci suñu waru gar nag faaw ñu di ko def. Moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ne li ko fi bàyyi mooy wattu ak sàmm. Li muy wattu ak di ko sàmm nag mooy taalibe Sëriñ Tuubaa yi ak dëkku Sëriñ Tuubaa yi, ndax Sëriñ Tuubaa loolu képp doon ak bëggam. Kon nag lépp loo xam ne gis na ne nekk na fi te wuru fee nekk, fas yéene loolu lépp mu jóge fi, comme na ma ko waxee woon fii. Yéen nag sëriñ bi nee na ngeen xam ne liggéey bu door a tàmbali la, waaye am na yeneen liggéey yu ne toll yu ko ëpp ci biir dëkk yoo xam ne seen loxo la ko fa seen teg. Bokk na ci corniche bi, ñi fi tabaxi place ñëpp nañ xam ne fu ñu war a jóge la, ndax ab corniche du fu ñu war a dëkk. Ndax sëñ bi dafa natt ay pàkk, ay junni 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 pàkk, te amu ci benn pàkk boo xam ne dañ koy jaay. Ku accès dañ la ko jox ngir jëm Sëriñ Tuubaa. Ku ko jaay daal mooy ki nga xam dañ laa mooy pàkk nga jaayaat ko. Kon nag corniche du fu ñu war a dëkk. Te xam ngeen ne Tuubaa mi ngi màgg, te la tax suñ kilifa yi fi jëkk yi fi newoon tàmbalee ko ci Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne moo ko jëkkoon a natt. Ku gis mbedd yi ni mu ko yaatalee nga xam ne xamoon na fi dëkk bi jëm si. 120 mètres bi nga xam ne Serigne Saliou moo ko fi defoon itam, xam ngeen ne ñu bari nga fay dëkk foofee ci li ñu war a sekkar ci la. Loolu nag Serigne Abdou Lahad Ka mi nga xam ne moo jiite commune bi mi ngi koy saytu ngir xool yi nga xam ne jaaduwut te ne fa yëpp. Bu noppee ba liggéey bi jeex jàmm, sëriñ bi dana ma yónniwaat ci sëriñ bi ma jottali ko ndigal la ci topp. Ndax sëriñ bi neen bëgg na daal bu soñoon dëkk bi xar kanam bi dëppook dëkku kër si dëkku Sëriñ Tuubaa. Waaye nag fu neex waay dëkk, fu neex waay teg. Dëgg la nag dëkk bi de dëkku yërmande, yërmande ji moo tax mu agsi fi. Waaye lu yërmande ji bari bari nag nit ñi kenn warut a xool sa njëriñu bopp bay lor ñëpp. Te am na ci bu fa àggee foofu lay àgg, dana mujj ñu sakk mbedd yëpp kenn dootu amati foo jaar. Léeg-léeg nga jëm ci barab bu gàtt boo xam ne yoonoo dana xat-xatin boo xam ne ndax njaay yi nañ koy tegale, ku fa jaar da nga xam ne lii kat du lu jëm kër. Kon loolu lépp itam lu ci war a tege la, loo xam ne sëriñ bi ci seen loxo loo ko fas yéene teg ngir ngeen sàmmal ko ko ci dëkk bi, ngir wóor na ko ne bu ko tegee ci seen loxo rek na ngeen ko na mu ko bëgg dana ko ne amee. Kon nag mi ngi leen di sant bu baax, leen gërëm, ndax yéen xam na ne fu ngeen toog rek xaar ndigalu Sëriñ Tuubaa moo leen fi bàyyi. Kon incha allah bu dëgg li jàllee jàmm, yeneen yi ci war a topp yëpp dana ñëw leeral leen ko. Bu ko defee ba dëkk bi setaat delluwaat ca ne ko borom bëggee. Ndax xam ngeen ne kat bari na lu fi naqari sëriñ bi, li ko fi naqari la Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon rek, amu ci lenn loo xam ne moom moo ko tere. Lu suñ borom tere la, Rasulullah digle ko, Sëriñ Tuubaa ñëw yeesalaat ko, moom mu ñëw di ko fàttali. Kon nag loola xam ne nañ xam ne dëkk bi dëkkub lislaam la, dëkkub Sëriñ Tuubaa la. Dëkkub Sëriñ Tuubaa nag am na worma yoo xam ne noonu la ko ñëpp war a maase jox ko worma jo. Loolee nag Sëriñ Tuubaa dafa wax ne bii di yaali bi la bu koy bu soñoon njaboot gépp dañuy gindiku te kenn du leen dóor yar, ndax Sëriñ Tuubaa moo ko bëggee noonu. Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon naa ko fi bu yokk, daa waxoon nit ne ko xaadal wara.
Noo koy bil adabi noo koy firee? Mu ne ko xaada womma na alwara mbindeef bil adabi ci teggin, mu ne ko bil adabi ca nañ ma ne. Moo sëriñ bu soñ du xawi suturus kenn, waaye nit ñi itam nag nañ xam ne lu yàlla tere, rasulullah tere ko, Sëriñ Tuubaa tere ko, loolu képp koo def itam lor képp nga ci jële, te bu soyoon kenn du loru. Kon nag xam na ne fee marché ba xew ñàkk sécurité ga bari na fa, te ñàkk sécurité kat fu mu tàbbi nit du tara jaamu yàlla. Moo tax suñu borom di wax ci alxuraan ne falyabudu rabba haazal bayt allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Ngeen xam ne ki nekk ci njàqare du am teewlu mën a jaamu yàlla. Moo tax ngeen tudd li ñuy tuddee salaatul xawfi sax ngeen di ko gis. Kon sécurité mooy la war a jiitu fem, mooy la war a jiitu fem. Am na loo xam ne itam sëriñ bi fàttali woon na ko fi, sëñ Abdou Lahad, xam naa na nga ko topp xool ko yëpp loo ci gisate nga ànd ko kilifa yi nga xam ne ñoom la ko sëñ bi teg seen loxo, mooy ñi yar xaj yi ci biir kër yi. Am na ñu dem ba àgg ci wax ne dañuy dajale ay xar sax di leen sànni ci mbedd mi ñu daw, te xam ngeen loolu du aada ju rafet, dëppoot ak diine, dëppoot ak dëkk bi. Loolu lépp nag sëriñ bi wax na ne la Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon ne sama bakkan la ci teg, nee na moom itam fas na yéene ngeen xam ne ndigal lii mu joxe de ñii mu ko teg seen bakkan wóor na ko ne seen bakkan la ci teg. Kon mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu Serigne Cheikh Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khader ci turu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Nuyoo boo xam ne ñu ngi ko jaarale ci jëwriñam yi toog di Serigne Saliou Fall ak ñi mu àndal, muy ay rakkam ak i doomam, ni ko sëriñ bi waxe. Sëriñ baa ngi jottali ab nuyoo ak i siyaar ci jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha, di ko teg ci loxol sëriñ Bassirou Mbacké, di ñaan yàlla sama borom kàttanal leen te wéral leen. Yéene ji ñu am ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi ñu def ci loo kawe seen njort te ànd ko ak taalibe yi. Sëriñ bi wax ne moom de mi ngi dollee sant bu baax a baax. Cant gi li ko waral mooy moom dafa wax ne li ko fi indi te bàyyi ko fi mooy jëfe ndigali sëñ Tuubaa yi rek. Sëriñ Modou Aminta Fall daana def waxtu wu ndaw masaa bàyyi ko fi sëñ Tuubaa ñëw fi moom indi ndigal, balaa wax ndigal la dafa wut addiya akum am neexal jox ko ko, ngir xam ne li koy dundal mooy jëfe ndigal, moom la ko ndaw loolee indil. Loolu yi nag ñoom ñoo ñëpp tàbbi nañ si. Sëriñ bi di dollee sant bu baax a baax, di wax Cheikh Bassirou Mbacké moom sëñ Abdou Khader ne ko moom day li ko fi bàyyi muy jëfe ndigali sëriñ bi rek. Jàngoro jooji nga xam ne day mooy ñàkk a mën a jëfe ndigalul sëriñ bi, loolu de nee na fasut yéene mu dal ko mukk seddi na. Lépp luy ndigal bàyyi ko kër sëñ Touba ñëw kër Cheikh Ibrahima Fall, fas na yéene ànd kook njabootug Cheikh Ibra Fall gi ñu jëfe ko na ko sëriñ bi bëggee. Ndax Cheikh Ibrahima moo waxoon sëñ Touba ne ko yow féeteel ak sa borom, yow mi ko xam, ma féeteeg yow man mi la xam. Sëñ Touba nag féete ga mu féete woon ak boromam, kenn ku ne xam na lam sa am ak lam ko jural. Waaye Cheikh Ibra Fall it fa mu féete woon Cheikh Ibra Fall sëñ Touba mooy feeñ nii si ba si jataay bii nu toog. Ndax sëriñ Basiiru mii di wax di doomi sëriñ Abdou Khadir Mbakke, ndigalu sëriñ bi rek moom lay dox, amul jenn yitte yu dul bëgguk sëriñ bi. Loolee nag lépp tàbbi na si liggéeyub Cheikh Ibra Fall ba. Kon nag ñoom ñi nga xam ne fi ñoom la loolu sosoo, fas nañ yéene ku bokk ci seenu njaboot lenn rek mooy sa jubluwaay, mooy ndigal lu jóge kër sëñ Touba agsi ñu jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ Cheikh Bassirou, sëriñ bi nee na lii ko sëriñ bi digal fas na yéene jëfe ko nu ko sëriñ bi bëggee, ba mu amee ko nu ko gënal. Muy ñaan yàlla sama borom yàggal ko fi, mu yàgg koo jox ndigal, mu yàgg koo jëfe mook ak njabootam. Moom nag baaxoowul wax comme nii nga ko sëriñ bi wax xamee, jëf rek, déglu ndigal, jëfe ko rek. Kon kàddu yi may jottali mu jëm nag ci mboolem taalibe yi, képp koo xamante ni kii sa yaakaar yaa ngi ko wékk ci sunu jàmbaar ji di maam Cheikh Ibrahima Fall, am nga ndigalul jekk te xam ne lii sëriñ bi digle te bëgg ko, sëriñ bi digal na képp ko di taalibe bu àjjuma ak jàmm nu daje fa gaar ba ni ko sëriñ bi waxee. Ndigal lu nu joxoñ ñu def ko, ñu defe ko na ko sëriñ bi bëggee. Ndigal nag Bokkut ak jëfe am xel, ndax xel moom ni sëñ Saliou waxoon rek, day dem ci garab yi, dem ci géej gi, dem fu ne, waaye tànk moom tege ci yoon mooy tax mu àgg fa mu jëm. Nun Baay Faal nag li nu tënk mooy ndigalu sëriñ bi. Buñ nee wow na wow na, buñ nee tooy na tooy na. Sëriñ bi am di dafa wax ni amul genn bëgg, amul lenn lu muy sàkkul boppam. Bu noppee mën a jëfe ndigalul sëriñ bi mooy defatu fi dara. Loolu nag ñeel na mboolem ko di taalibe te yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon bu àjjuma ak jàmm ñu daje fa rek, yar bi nu xamee ak teggin yi, ndax Cheikh Ibrahima Fall taalibe ba mu koy jàngale dafa ne nanu xool makaarimal axlaax, nañ teg sunu bët ci jikko yi rafet yi. Mooy ab taalibe dafa war a dajale jikko yu rafet yépp, mu xam ne waxtu wu seetee wala mu làmb xam ne am na lu des, mu def itteem ci mottali ko. Waaye waruta nuru koo xam ne kii da ngaa ànd ci da topp sam xel rek fu la neex nga jëm. Ndigal moo nu tënk, kon ndigal la ñuy déglu. Sëriñ bi nee na nañ topp ci ginnaaw ñi mu tànn def leen ay jëwriñ ñu nekk ci kanam, ndigal lu nu joxe ñu jëfe ko. Li sëriñ bi bëgg nag faaw day am. Nii ko sëriñ Cheikh Bass waxee, lu weesu gaar bii bu ndigal ñëwaatee ci dëkk bi nii ko sëriñ bi waxee, nu ko sëriñ bi bëggee, sëriñ am di nee na nu ko sëñ bi bëggee rek dana ko ne amee ci diir ba mu ko sàkkoo nag ak ba mu ko bëggee. Jàngoro ñàkk a mën a jëfe ndigalu sëriñ bi moom dalunu moom. Waaw, dalunu, ndax def loo man ngóor a newu si. Ku def loo man yem sa yàgg ñëpp a yem. Ngóor a mi ngi si def loo mënut, te lu nu sëriñ bi digal nu def ko. Sëñ bi nanga waxoon ni ku ma defal loo man ma defal loo mënut, waaye ku ma defal loo mënut ma defal la jomb. Nun nag yemuñu si def lu nu man lu nu mënut, ndax sëñ Tuubaa ba muy génn di dem booba métti woon na lool, waaye la ko yóbbu sëriñ Cheikh Bass yàgg na koo wax, mooy pas-pas ak yitte. Yitte jooji nag moom la ñu defal si suñ taalibe yii, ba kenn ku ne lenn dong mooy sa bëgg, mooy jëfe ndigal yi. Soxlawuñ dara, bëgguñu dara, jëfe ndigalu sëriñ bi. Incha allah bu àjjuma ak jàmm ni ko sëriñ bi bëggee, sëriñ am di nee na dina ko defee noonee incha allahu, ànd ko mbooleem njabootuk Cheikh Fall gi. Ndax mbooleem buntu kër yépp fenn fu ne démb ba ndigal li rotee sant na ma man mii mbooleem buntu kër Cheikh Ibra Fall yi ma jokkoo ak ñoom, xamal leen ndigal li jóge ci sëriñ Muntaxa jaar Cheikh Ahmadou Bassir egsi fi moom ak mbooleem kër magi taalibe yi. Kon lii day doon kàddu gi nga xam ne ku ci jot nag xamal ni mooy sab woote. Bu àjjuma ak jàmm incha allahu ñu daje sa gaar ba, te kenn bañ a defal sa bopp sam xel, ñu déglu ndigalu sëriñ bi ba bu nu ko jotee soog a mën a jëf. Ñu ngi sant di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.